Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer namul benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi balu aq ñëpp te di leen bal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mooy tooñ ak ay jeexitalam, maanaam ak mujjantalam, ak tooñ li muy jural nit ki ëllëg, awaaqibu zulmi aw azulmu wa awaaqibuhu. Mbokk yi, xam ngeen ne tooñ gàcca la ak toroxtànge ak yoon wi jëm ci alak doomu aadama ak luy sabab ab dëkk Yàlla di ko ràppal wala ak kër, waaye liy waral ay mbugal la ba noppi di waral xéewal gu dañ ci doomu aadama. Liy alak ab population la wala xeet. Kon nag bu kenn jàpp ne tooñ bi ngay tooñ sa moroomum jaam mooy sa moroomum jullit, moo xam danga koo dóor wala danga koo ŋàññ wala danga koo saaga wala dangaa jël alalam ci caaxaan wala ci ay neen, wala dangaa tur dareetam wala nga jëw ko wala nga rambaaje ko wala nga yëjj ko wala nga tuutal ko wala nga di ko reetaan ak yeneen yu mel ne nii. Bu benn jaam jàpp ne bu ko tegee moroomum jaamam soo ëllëgee loolu day naax saay, déedéet. Lu dut moom mi nga xam ne yéen a ko séq yéen ñaar mu jéggal la ko. Nan bàyyi xel ne tooñ yooyu ma wax yépp, benn bu ci nekk, képp koo xam ne dox na sa diggante ab jullit, bàyyil xem ne ëllëg suñu borom subhanahu wa taala bul jàpp ne loolu dana sànk ci lu dul Yàlla daf koy régler yéen ñaar ñu ko séq. Bu ca mbugal waree suñu borom def ko ci yéen ñaar ñu ko séq. Kon nag nan bàyyi xel ne Yàlla buur bi subhanahu wa taala bëggut jaam buy tooñ moroomum jaamam, bëggut jaam buy tooñ moroomum jaamam. Ca tooñaa nga bokk yi, gis nañ na jamono ji nit dana tooñ nit ki sax te du ko yëg, dana ko tooñ te du ko yëg, ndax li ñuy tooñee nit ki dafa bari. Ma waral kenn ku ci nekk di war di jéggul sa moroomum jaam saa su ne. Ca bari yaa nit ki bari xéewal lool, tooñ gi mu dëkk di tooñ moroomum jaamam, su borom rekk xéewal ga. Bari yaa nit ki ne ci jàmm, waaye tooñ gi mu dëkkee di tooñ moroomum jaamam, su borom soppi ko ay mbugal ci moom. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel. Waaw, moo tax ŋàññi doomu aadama wala nga di ko saaga, dégg nga, wala ngay jël alalam ci neen loo xam ne yow jox jël nga ko bi xëyrité bi nafsin, moom kontaanu ci, lekk nga alalam lekkin woo xam ne kontaanu ci, yooyu yëpp ak tooñaange la. Wala nga jam ko, wala nga tur daretam, wala nga rey ko, wala yu mel noonu, wala nga jëw ko, wala nga rambaaje ko, yu yëpp bokk yi ay tooñaange la yoo xam ne mi ngi dox ci diggante jaam bi ak moromam jaamam. Yàlla mënu ca dara lu dul digganteem ak moromam jaam bi. Kon kenn ku nekk ci ñun bàyyil xel yi jëf-jëfaan yooyu nga xam ne yaa ngi koy indi sa moromam jaam, nga di ko jéggalu sab jaam, sa moromam jaam, laata bis penc di ñëw ngeen taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne munta ñàkk ki tooñ ak kin tooñ ñu taxaw ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala ngir Yàlla atte leen. Te Yàlla bu leen yi atte tamit ci maandu la leen di atte. Te jamono Yàlla leen Yàlla di atte tooñaa ngi amatu fa. Daraja joo mën a yor boobaa tooñ sa moroomu jaam, Yàlla xoolatu daraja. Li xew ci jamono jii tamit mooy neexal. Da ngay tooñ nit ba noppi ñu dem tribunal di leen atte, nga ëpp ko doole, ëpp ko alal, jaar ca suuf neexale, ñu jël tooñaange la jox la, amul ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala. Seede ay caaxaan, neexal nit na ko ñëwal seede ma, fexe bam ba xañ ki nga xam ne moo ne ci dëgg-dëgg, jox ko nekkul ci dëgg-dëgg. Loolu amul ci diggan, amul ci taxawaay suñu borom subhanahu wa taala. Ma war a lu mat a bàyyi xel la. Ma war a attakat yi ne fii di atte, nan bàyyi xel li ñuy atte, nan bàyyi xel li ñuy atte. Lépp lu ci jaarul yoon bu ëllëgee dana ci am bakkaar. Nit ki doo ko atte ci parparloo, doo ko atte ci dan maa jox ndigal na naa la defal nangam, dégg nga, doo ko atte ci neexal yu ñu la jox wala nangam. Da nga koy atte sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Léeg-léeg ngeen dégg fi kun atte, kun tëj 2 at wala 3 at wala 4 at, ñu atte ñu ne deful dara. Ña ko tëj tooñ nan ko, ña ko tëj lu tooñ nan ko.
Ca gis ngeen ko ci suñu réew mi ñu nekk muy Sénégal gii, gis nañ fi kun tëj 2 at, lan ko doon toppe ñu tëju ko ne dara toppewuñ ko, dara toppetuñ ko lool. Ala ña ko doon atte, buñ ko attee ci parparloo wala ñu atte ko ci lu dëgg, ëllëg dana jàkkaarloo seen borom subhanahu wa taala. Te képp koo tooñ fii ci àdduna baaluloo ko, bu ëllëgee fee dana ko fayantoog yow. Kon attekat yi na ñuy bàyyi xel li ñuy atte ca di ci ragal Yàlla. Wa man lam yaxkum bi anzala Allah, ñett doo nga am: kafiruna, fasiquna, zalimun. Benn nga di yéefar, wala nga di ab kàccoor, wala nga di ab tooñkat. Kon ñi atte te ñu leen di jox ay dossiers ñu di ko tiim di ko atte, nan jël Yàlla teg ci kanam, bañ a jël doomu aadama teg ci kanam. Waaye li ëpp ci li ni atte ci jamono jii ci tribunaux yi, yu ci baree bari du mën a yëpp jaarul yoon de, mais xaaj bi ci li ñuy atte yu ci bari jaarul yoon. La ko waral mooy ak parparloo wala ay neexal wala yu demee noonu rek moom moo koy waral. Te nag ku jàpp ne ëllëg du ñëw, loola neex dafa loola neex atteel. Bokk yi, buñ demee ci hadis boo xam ne Muslim riwaay na ko ci ab téeréem, mu ne bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk ci ñun da nga jël fay sa morom ak xam ñi nga ko ameel. Nee na Yàlla ak maanu tem dem na ba ci xar mi nekkoon fii ci àdduna am ay béjjën di mbëkk xar mi nga xam ne amul béjjën te defu ko dara. Yàlla ne na bu ëllëgee mu amul ay béjjën danaa ko defal ay béjjën mu fayu. Buñ fayoo ba noppi mu afaal leen ñu dem. Maanu teg suñu borom a ngoog. Loolu ginnaaw Yàlla moo koy def jur gii, sakkantu ma nag doomu aadama ak moroomu doomu aadama. Kon kenn ku nekk nañuy bàyyi xel li ñuy tooñ, li ñuy séqante suñu biir ñun jaam yépp. Bokk yi, tooñ dana waral tooñ ma, dana waral cooni àdduna, dana waral fitnay àdduna, dana waral alaak, dana waral balaa ci àdduna bi ju nekk. Tooñ nit ki tooñ rek, wala nga am kattan am doole wane ko, loole dana waral coone àdduna, waral fitnay àdduna, waral balaa bi wàcc ci àdduna bi ak yeneen yu mel noonu. Ñaata ci ay nit ci ay xeet ñoo bewoon, yoroon seen kattan ak seen doole, daan tooñ lu leen neex def, fun mujj tey Yàlla mbugal leen, Yàlla mbugal leen, pertaanga jubal la ju mag sëkk dal leen. Moo tax suñu borom nee na wa kam qasabna min qaryatin kaanat zalima wa ansana ba'daha qawman axarin. Ñaata ci ay dëkk nga jàng ci histoire l'islam yoo xam ne la alak dëkk ba wala la yàq dëkk ba lu ca bari tooñaa nga képp lay doon. Kon nan moytandiku tooñ suñu moromum jullit. Kisra iwaanu Kisran shadaa, buuru Kisra lu mujje ku ne xam na ne ci màbb rek la mujje. Buuru Xaysar nun mujje ci màbb rek la mujje. Firawna ak wu nitam nun mujje ci màbb rek la mujje. Aad ak Samud ak qawmu Nuh ak qawmu Lut nun mujje ci màbb rek la mujje. Lu ko waral ñu ci bari ñoo ñépp ay buur lan woon, am kattan am doole, lu leen neex ñu daan def seen population, lu leen neex ñu daan def seen population. Yor nan kattan, yor nan nguur, yor nan doole, ca lu leen neex la seen population. Nun mujje ci alkande suñu borom subhanahu wa taala lan mujje. Moo waral lu lay waay lu la Yàlla dénk, muy pouvoir, muy kattan, muy doole, muy lu mu mën a doon, nga di ko xeexe ngir kattan ak doole, bàyyil xel ne bu ëllëgee suñu borom da nga jàkkaarlu moom. Ñii ñëpp ay buur lan woon yu amoon doole, am kattan, yoroon lépp, mënoon lépp. Nun mujje Yàlla daf leen a alak, Yàlla daf leen a alak. Loolu nag misaal la ci àdduna bi ñu nekk ñun ñii dund, kenn ku ci nekk fa sa tolluwaay nekk, ñu bàyyi ci xel. Moo tax suñu borom wax ne fa kullan axasna bi sanbihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban. Am na ci ñoo xam ne ngelaw la Yàlla yónni ci ñoom, mooy ñan? Xaw ma Aad. Am ci ñoo xam ne moom suñu borom dafa mën a mbugal mu tar la wàcce ci ñoom, ban man ban xalu muy lan? Xaw mu Samuud. Am ci ñoo xam ne Yàlla dafa xar suuf si tàbbal leen ci, muy Xaaruun, muy Xaaruuna. Am ci ñoo xam ne suñu borom dafa leen labal, muy niti Firawna ya. Kon nag jàngat la ci képp ku yor pouvoir.
Nu ko neex nga di ko doxee, moo xam président bu mu mën a doon ci kaw suuf nag ak loo mën a jiite, wala nga nekk ci nguur, lu la neex def ca biir nguur ga, moo xam ab député nga fa, wala ab ministre nga fa, wala am maire nga fa, wala loo ca yor rek, jël loolee dafa ko arme ngir xeexa ko sa population. Soo ëllëgee bàyyil xel ñii fi jaaroon, Samuud, Aad, Qaaruun, Firawn, ñu ak ñoom ak ñu demee na ñoom, kenn ku ci nekk la bala Yàlla joxee pouvoir nga jël sa pouvoir boobee di ko xeexa saw askan, la mujje mooy mbugal mu egsi sa kaw. Kon tooñ baaxul. Kon ab jaam du tooñ moroomu jaamam. Yooyu yëpp bokk yi maa ngi koy dénk sama bopp, dinañ ko dénk. Yonente bi mas naa yónnee Muaaz ibn Jabal ci Yaman, na ko soo demee na nga fexe ba ragal ñaanu ki nga xam ne des koo tooñ. Gis nga ki nga tooñ, nga xam ne yaa ko tooñ, bu ñaanee Yàlla, bu ñaanee suñu borom, suñu borom day nangu ñaan nga, ndax digganteem ak borom bi amul lu koy baare. Moo tax yonente bi ittaqu da'watal mazlum, day leen ragal ñaanu kin tooñ. Nit ki soo ko tooñee, mer moomu muy mer ba jàkkaaroog Yàlla ñaanal la yow, ñaan googee bala ngaa faatu danga ko gis, su la ko jégalul moom mi nga xam ne moo tooñ. Yonente bi ne dee leen ragal ñaanu ki nga xam ne des koo tooñ, ak loo ko ëpp ëpp doole tamit ragal ak ñaanu. Moo tax bi Yàlla bi yonente bi yónnee Maas na ko boo demee fa ma la yónni na nga ragal ñaanu ki nga xam ne des koo tooñ. Daan na ko fa innaha laysa baynaha wa bayna la xijaab, diggante ki nga xam ne Yàlla dañ koo tooñ, digganteem ak borom ab kiiraay doxu ci. Su ne yaa rabbi rek suñu borom daal di yàkkamtee nangul ko ak ñaanam. Kon nan yi moytandiku tooñ bokk yi, nanuy góor-góorlu ñun ñuy dund ca faatoogun, ak yi ni amalante suñ biir ñu di ko baalante, suñ ko manee mooy li gën. Su dee alali jaambur joo jël, soo ko mënee delloo moo gën. Bu dee da ngaa teg ci derub jaambur lu ñaaw, soo ko mënee baalu moo gën. Soo ko waxalee lu du dëgg, soo ko mënee baalu moo gën. Cañ bàyyi yàqante der bi ak jëw ak rambaaj. Toog ci barab di yàq sa deru jullit, sa moromum jullit, mu wér ne ak mbañeel nga ko ëmbal, waaye dara la defut, loolu ab jullit da koy maytandiku. Jaxase aw nit it ab jullit da koy maytandiku. Dem ci kii ne ko kii nee na la, dem ca kee ne ko kee nee la, ca dara du ci dëgg, ba problème am seen diggante, ab jullit da koy maytandiku. Te yooyu yëpp ay àq la yoo xam ne jullit yi ñu ngi ko amelante seen biir. Ca kër gu tas, pénc mu tas, marché bu tas, ñi xarit yu tas, loolu rek moo ko tas. Loolu rek moo ko tas. Jëw, rambaaj, ñàkk wax dëgg, soxor, iñaan, yooyu rek moo ko tas. Kon yooyu ab jullit da ko war a moytandiku. Ca loolu ay àq la la jullit yi mu yoreel seen moromi jullit. Képp ku ko def sa moromum jullit, wallahi alazim, bu la ko baalut, yawmal xiyaam da ngeen ko layoo. Yawmal xiyaam da ngeen ko layoo. Kon maa ngi dénk sama bopp, nañuy delloo àq yi amante suñu biir. Ca xam ne képp koo xam ne amel nga nit àq, ca jéggalu la àq joojee, ëllëg da ngeen ko fayantu ko. Ca fayantu ko ëllëg doonut yaa ma waxoon nangam, wax naa la nangam, déedéet. Yaa ma defoon nangam, def naa la nangam, déedéet. Bis boobee yawma la dirham wala dinaar, alal ju ñuy fayante amu fa, dinaar ju ñuy fayante amu fa. Yàlla day jël yow mi tooñ say rafet rafet jox ko ka nga tooñ. Soo demee ba amoo benn rafet rafet, Yàlla jël ñaawteef yi ka nga tooñ, yan la ko mu dolli ci say ñaawteef, yow mi ko tooñoon. Foofee nag bala fa ab jullit àgg, bokk yi, war naa mën a góorgóorlu digganteem ak moroomu jullitam, lépp lu mu ko amee ci àq mu baal ko. Kon na ñuy jéggalante, na ñuy baalante àq, na ñuy fexe bañ a tooñ suñu moroomu jullit. Nit léegi-léegi da nga ko tooñ sax ci doo ko yëg, da nga ko def loo xam dana ko naqare ci doo ko yëg, ca doo ko yëg. Kon ku xëy kenn mën a doon jéggalul sa boroom ci àq yi nga ameel sa mbokkum jullit, ca boo ko xamee nga dem fexe moom mu jéggal la. Nee naa leen lu tas yooyu rek moo ko tas, lu yàq loolu rek moo ko yàq. Ca bokk yi mooy tandiku rambaaj ak jëw ak iñaanante. Julli bu ko man rek na nga ko def. Rambaaj baaxut, rambaaj bokk yi baaxut. Jaxase aw nit mooy rambaaj. Ca lu ñu ëpp ci nit ñi am na ci ñoo xam ne danañ fexe fekk diggante bu ratax ñu fexe bam yàqu. Moo xam diggante baay ak doom la, diggante mag ak rakk la, diggante ñaari xarit la, diggante ab sëriñ ak taalibeem la, danañ fexe ba mu yàqu. Ca loolu mbokk yi baaxul. Te léeg-léeg la koy waral soxor ak iñaan. Ca rambaaj tas na dëkkub lëm. Bu dee jëwit kasalik, Teg nekk ci nit deru nit di wax lu ñaaw. Yonent bi sansam nee na fanweeri bàkkaar yi njaalo, benn bàkkaarub jëw moo ko gën a garaaw. Benn bàkkaarub jëw, xoolal nag tax xëy suba ba ngoon ne ci derub jàmbur di yàq ak a wax. Ak yii nag Yàlla du ko jéggal kenn, kan ko séq rek la ko Yàlla di jéggal. Fi nii mujjante la mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ñetti bàkkaar moo am: danbun yuxfar wa danbun laa yuxfar wa danbun yujaaza bihi. Bi ñuy jéggale, bindul jéggale, bi ñuy fayanti ko. Bi ñuy jéggale mooy bi nga tooñ sa borom. Yàlla moom ku ko tooñ ci mbaaxam ak ci sellaayam ak ci màggam mën na laa jéggal. Yàlla bàkkaar bi mu dul jéggale nga mooy nga wutal ko moroom. Yàlla kenn du ko wutal moroom, kenn du Yàlla nag, benn mbindeef du Yàlla, ak maqaama moo mën a am ci kaw suuf doo Yàlla. Yàlla képp a Yàlla. Kon Yàlla kenn du ko wutal moroom. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon Yàlla amul moroom. Yàlla nag ku ko wutal moroom du la ko jégal. Bàkkaar bi ni fayanti ko bokk yi mooy bi nga séq ak sa moroomu jaam. Bi nga séq ak sa moroomu jaam boobu nag moom lañ doon wax tey jii ci xutba bi, nan koy moytandiku ca di ko jéggalante ca di ko baalante. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak toob. Képp koo xam ne ameel naa la ak tooñ, man Cheikh Abdou maa ngi la koy jéggalu, gu ma yëg ak gu ma yëgul. Gépp tooñ gu ma tooñ jaam bi, gu ma yëg ak gu ma yëgut, maa ngi la koy baalu ak. Kenn xamul kañ la dee di ñëw, ca xamoo fan la, xamoo nan la. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimin.